Jàngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaarati bu baax, gën gaa rafetu nuyoo, gën gaa rafetu siyaare. Duñ ci tayel benn yoon, duñ ci tayel benn yoon, duñ ci yokkat benn yoon, duñ ci yox yoxi benn yoon. Ci kàddu yu laabir yi nga xamante ni day bàyyi ko ci ñun di jëm ci jaami Yàlla yi, ñii di ko dégge nii, ñii di ko dégge ne, waaye liñ ci jublu rek mun amoon lañu gënal ku nekk di ko dégge ci anam bu rafet. Loolu mooy dollee rafetal suñ diggante ak yéen. Donte man lu ñaaw du jóge ci man mukk di jëm ci jaam Yàlla, fas yéenewuma ko, waaye nag xëy na jaam bi ni may dégge, ni may gise, dana niru lu rafetul ci moom, te loole lépp ñàkk rafetal ab dégg-déggam mooy la ko ko yóbbee. Kon nag lii yaaram ab yóbbal la ci jaamu Yàlla bu ne la jëm. Baye Cheikh ku koy jàpp, jàpp ko ngir jëmmi Yàlla ji, wa ilaa ku koy jàpp, jàpp ko ngir sa melow bopp wi. Ndax nit boo ko jàppee ngir jëmmi Yàlla ji ci aw meloom, dara du tax nga bàyyi ko. Waaye nag nit boo fekkee danga koo jàppe tamit ngir meloom wi, bisa ngi ñëw mën na laa wan melo woo xam ne arrangé wu la, te bu boobaa bàyyi rek mooy necc ci sam xel. Kon yaaram nañuy jàppante te Yàlla tax, tey bëggante te Yàlla tax, tey laabirante te Yàlla tax, tey gindante te Yàlla tax. Ndax nit ki la waral muy noonoog nit ki mooy la nit ka wax te arrangé wu ko, wa ilaa ca la nit ka def te arrangé wu ko. Boobaa loolee mën naa andi noono. Du ma ne nag ci ñëpp, waaye am na ci jaam Yàlla yoo xam ne li ñuy gis ci Baye Cheikh mën nañ cee sukkandiku ba noonoog Baye Cheikh, wa ilaa li ñuy dégg ci Baye Cheikh mën nañoo sukkandiku ci li ñuy dégg ci Baye Cheikh ba noonoo ci ñoom. Noonoo du noonu. Kon yaaram nañu bàyyi xel te bàyyante xel te bàyyi xel ki nga xam ne mooy aji ki sàkk lépp, sàkk ay jaamam, mu gënal ko ci mboolem lum sàkk, ci lu mul benn sikki sàkka. Ku ko sikki sàkka lala jam kenn du ko mën a sekki sànni ku dul Yàlla ma nga sikki sàkk ay mbiram. Mbir yaa ngi nii nag yaaram, teg naa ko, kum neex nga teggi jariñoo, kum neex tamit nga bañ a tegg romb jàll. Waaye buñ amoon lañu gënal dëgg-dëgg, sunuy kàddu njariñ lay doon ci jaami Yàlla yi. Li ëpp ci wax yi ñuy wax, bëgg jaam ñi rafetal seen dégg-dégg, ba li leen di jaral di xeex, di histoire, di yóbbante ay police ak di tonganteeg di xeexanteeg, loolu rek lañ bëgg mu deñ. Nañuy dégg déggin bu anam bu rafet. Boo waxee lii Baye Cheikh, Baye Cheikh dégg ci anam bu rafet, histoire mën naa bañ am. Waaye soo nee maa yaane ma, ma ne la Maane la, loolee day indi yeneen di détail yaaram. Dama bëggal sama bopp jàmm, bëggal ko jaami Yàlla yépp, ngir ñu am ko ci saay rek ci baatin doole Cheikh Ibra. Waaye maa ngi tuub, waaye maa ngi jéggulu ci nu waay déggee te déggin wa xaw a ñagas ci yow, te nu waay gise gisin wa xaw a ñagas ci yow. Ah, jubluwuma ko ci man Baye Cheikh. Dama bëgg ñu wàññi xuloo bi, xiiroo bi ak ŋaayoo bi ci yenn kàllaama yi. Doonte wolof yowu yoon, seeni wolof mi ngi way, seeni wolof mi ngi wëy, wolof yowu yoon, seeni wolof mi ngi wëy. Waaye wolof yi tey jii tamit ba tey dañuy indiwaat ay kaddu yu wolof ci biir kaddu yooyee, muy kaddu yu wolof yi woyoon, ngir ñu continuer wëyal rek doole maam Cheikh Ibra Fall. Mi ngi mel ni tey nit ki dëkk ci dëkkuwaay bi def fi lii, keneen ñëw jële fa loolee fa kookee defoon, defaat fa leneen. Ba tey la wëy lu wér la, waaye loolu tey jii kii def tamit lu wér la. Mbokk yi, ñuy laabirante ci yërmande, di laabirante ci dal, di laabirante ci masla, dafay am solo. Bàyyi xuloo bi, bàyyi xiroo bi, benn nga bàyyi ŋaayoo bi, bàyyi noonoo bi, rawatina noonoo amul solo. Jullit jullitay mbokkam, mën a jullit sax ku jullit sax mbokkam la, ndax bokk gi Yàlla buñ koy fàtte, bokk gi aadama ak aw buñ koy fàtte. Maa ngi defoon benn vidéo jamono yële jàll ci benn kalbun ñu naan ko xaj ba, maa ngi wax ci biir wax na leen Baye Cheikh daa taxaw ak mbokkam. Bokk gi Yàlla moo tax may wax, ndax Yàllaa ko sàkk moom xaj bi, Yàlla ma sàkk man doomu aadama bi, kon ñoo bokk ku ñu sàkk, foofu ay mbokk lañ fa. Kon jaami Yàlla yi nañu rafetal dégg-dégg yi, dafay am solo lool, ndax rafetal dégg-dégg bi mooy tax nga mën a déggoog jaami Yàlla bi. Bu la noonoo yow doo ko noonoo, même bu la noonu wut yow doo ko noonoo. Waaye ñàkk rafetal dégg-dégg ci kiy wax, ñàkk rafetal gis-gis ci kiy jëf, mën naa waral noonoo sa diggante kookee, donte kookee mën na la bañ a noonoo, waaye yow mën nga ko noonoo. Yaaram, bëgg naa jàmm, bëggal naa leen jàmm, Yàlla na jàmm dolli ko ci ñun, doole maam Cheikh Ibra, barke xasida yi. Seen mbokk la Baye Cheikh Ndaw.
Ndawul maam Cheikh Ibra Fall jaar ci Baye Cheikh Ndaw di dawalal maam Cheikh Ibra nag fas yéene yab gaañi yébbi leen ci luy ngërëmul Yàlla, doole maam Mudu Sa màggu gaañu baax ñépp, barkeb jaali bu toog nooru daayini wasila turba muxaddamatul xidma. Kon ñoo ngi wàcc fii kàddu yi, Yàlla na yéex a wàccib liggéey, wàccaay wi tamit nañ ko wàcc jàmm, wàcc ci jàmm, te lépp jur jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, dooley maam Mudu Sa, barke Cheikh Abdou Shakur, barke Baye Cheikh Ndaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci juy nag jéggulu nan, lu ci jub nag Yàlla rek la moo jub tey aji jubal gi. Yàlla na jubal suñu mbir yépp te boole ñu doolee jubale. Yàlla ñu Yàlla musal ci jubadi, dooley maam Cheikh Ibra, barke Sëñ Fallu. Tawfiix ak taysiir. Dof bu nite, nite lool te dof, dof lool te nite. Jaajëf, tawfiix.